ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Ngoog Sans Frontière, copain Lac de Guiers 2. Mais li ngay dóor daa suufee de, ajal loxo yi tuuti, ajal loxo yi tuuti. Lii de xanaa Lac de Guiers moo la ko jàngal. Lii de xanaa Lac de Guiers moo la ko jàngal, sa doom ndey. Mais Modou Anta, Modou Anta, temps yi coow li daa bëri.
120 kilos la.
Non, wax ma loolu de. Waaw, 120 dinaa ko wane, moo ngi nii.
120 kilos laay.
Yow xam nga da ngaa ñeme bët.
Bandi la.
Yow da ngaa ñeme bët.
Bandi la.
Mais coow li temps yi bëri na trop.
Coow lan la?
Ñëpp nee nañ, ñii nee nañ bayre bi la. Ñii ne waaw.
Bayre la.
Waaw.
Waaw, bu dem kon bayre la.
Lan mooy problème?
Comme
Modou Anta chaque jour dafa bëgg def buzz. Lan mooy problème? Da ngaa bëgg a gën a siiw mbëri.
Mais buzz mooy la.
Ah, mooy xew gi nga xewoon fan yii rek, ñëpp naan Modou Anta di la ngaw ngawee fu ne.
Ah, loolu de kon xew bu bon la de.
Xew ba.
Xew bu ñëpp di wax. Waliyaasu billah. Yal na ci Yàlla musal.
Lan mooy problème bi? Dafa mel ni buzz Père Gaston bi nga jël fi mu toll nii. Père Gaston foo ko daan fekk da daan kaas rek.
Père moom mooy loolu.
Waaw, da daan kaas
Père moom suñu papa la. Tey boo demee bay liggéey Gaston Production moom pareel pour lépp. Parce que def nañ ko lépp ci làmb, muñ na lépp. Waaye fajal na boppam ba taay. Waaye bàyyi na tamit yoon fajal ko ba taay. Sant rek.
Mais làmb ji naka nga ko gisee fi mu toll nii, moment bi may wax ak yow?
Waaw, làmb ji mi ngi neex. Mi ngi neex day wax dëgg Yàlla, mi ngi neex moom. Wallaahi.
Combat yi fi jot a jaar. Combat yi fi jot a jaar, moment bi ban combat moo la si gën a neex?
Yi fi jot a jaar.
Bi saison tijjee léegi.
Eumeu Sène ak Tapha Tine.
Lan moo tax combat bi gën laa neex?
Non, combat ba bëre ba daa gaaw te neex xale loo wax. Ah ah.
Xale daa bëgg a yàq suñu ak siis.
Waaw, xaleel kay mooy la.
Aja continuer.
Waaw.
Nga ne Eumeu Sène Tapha Tine.
Tapha Tine Eumeu Sène moo ci gën a neex.
Lu moo tax mu gën laa neex?
Waaw, parce que bëre ba daa gaaw, xeex ba gaaw te neex quoi.
Surtout bi ñuy wër géew bi. Ba Tapha Tine daw di ko xoj.
Maanaam moom bu dee Ama Baldé ak Modou, combat bi neex na, mais bëre bi bariwul, xeex bi bariwul quoi.
Ba bariwul, xeex bi bariwul.
Ah non, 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 dañuy jàppante rek. Ama dóor ko mbot, mbot bu ñorul, Modou suruxal ko, wër ko ndoom.
Mais la moo tax Ama Baldé tante mbot mi te mbot bi ñorul?
Parce que mbot dafa am trois façons ba mbot daa am mbotu tàqaliko, am mbotu jolal, am mbot normal. Ama nag mbotu tàqaliko la doon def, te mbotu tàqale boobu bi mu def, Modou Lo da koo takkaan. Bi mu ko takkaanee dugg ci biiram ëmb ko. Bi mu ko ëmbee nag, Modou moo ko provoqué mbot bi. Ama au lieu que mu mbot mbotu normal, mais moom mbot mbotu tàqale ko, ñu dem ba ci suuf, Modou déposé ko, wër ko ndoom.
Mais la moo waral mbotu tàqalikoo ñu si bàyyi nañ Ama Baldé coup bu mu jël moo yàq làmbam.
Ñoo xam nga pas coup bi sax, tey mboot dafa bëri ay façon. Bu fekkee ne Ama dafa jàppe woon nii, mboot bi dina baax. Mais moom dafa jàpp ba pare croisé wul épaule bi. Tey bu ngeen mbotonoo, bu demee waa ji bu defee nii rek, nii rek, bu ko defee yow da nga fay des.
Te defe naa ne bi ñuy dem Modou boobu lekk na benn loxo ba.
Non si, Modou da koo sol, takkaan ko ba pare kott ko. Bu ko kottee, force mboota fay sës. Moo tax ma ne la Modou Lo moo proposé Ama mboot, mu mboot ko, mu yóbbu ko foofu.
Eumeu Sène Tapha Tine, ñu ci bari xeex bi Eumeu Sène xeex xaaruñu ko woon ci Eumeu Sène. Tapha Tine la doon séntu. mooy xeex.
Ba mu des Man.
Yow xalaatoon nga Eumeu Sène dina xeex ak Tapha Tine?
Laa jël Mor Diouf, Diouf production. Samedi lañ ànd man ak moom. Bi ñu àndee samedi, ma ne ko combat Eumeu Sène ak Tapha Tine, est-ce que xam nga ne buñ xeexee Eumeu Sène mën na duma Tapha Tine? Mu ne ma ndax lan? Ma ne ko Tapha Tine réaction bi dafa yéex. Mën nga dugg ci gàdd gi dóor ko ba génn te du réagir. Te loolu laa xalaatoon, parce que Eumeu Sène dafa am avant plan yoo xamante bi nii ak coup direct yoo xamante bi nii, bu defee yow combat rapproché da lay dal, mais bu defee yow combat distance du la dal parce que dafa gàtt.
Mais est-ce que Eumeu Sène waroon naa dóor Tapha Tine ba kaawu ko ba mu yegg ci rëpp?
Déggoo li ma la gis nga, xeex njool saa bu defee ndaama xeex combat rapproché, lii tooy ci ndaam ci njool mi lay jóge, parce que njool mi bu fekkee ne da ngeen a def combat distance, booy tëb da lay gis, saa bu tàllalee loxoom da lay dal. Mais bu ngeen defee combat rapproché, Moom bu xàccee balaa dóor, yow di nga dóor une deux. Te Tapha Tine nag mbër la boo xamante bi nii tey bu fekkee ne kor na nga bàyyi ko, bu dóoree ñaar wala ñett day am impact. Mën naa may nag Eumeu Sène mu dóor 4 ba 5, mais Tapha ñaaram fu mu dal buntu feeñ.
Combat bi nga xamante ni ci leen jëm, diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni mooy B52 de Mbour, defe naa ne grand contre petit la ba tey. Naka nga gisee boobu combat ci wàllu bëre, ñii di xeex, naka nga leen gisee ñoom?
Waaw, grand contre petit bi neex na. Bombardier moom, comme li ma lay wax chaque jour, gis nga amatul lu muy prouvé ci làmb, amatul lu muy prouvé ci làmb. 95 la ñëw ci làmb ji. 95 2023 ay at la de. 95 2023, loolu boo ko dee xool presque 30 ans et quelque wala ay 25 ans.
Kon diggante ma Reug Reug, lan lañ mën a xaar ci Bombardier lan?
Lu ñuy xaar ci Bombardier, xaaruñu ci moom dara. Combat bi ci moom la gën a oyof. Deux fois roi des arènes la nekk, combat bi ci moom la gën a oyof. Ah oui.
Léegi nag.
Waaw.
Waaw, ñëwal, ñëwal kon.
Dama ne la combat bi ci moom la gën a oyof. Parce que yow bi nga duggee si làmb, ñi dàq bëree ci làmb yaa leen daan.
Muy comme kan?
Moo daan Zallo, champion d'Afrique la woon. Moo daan Moustapha Gueye, mbëru Ndakaaru la woon. Moo daan Boy Kayre, moo fi ëpp victoire ci génération. Moo daan Modou Lo, moo gën a xew ci génération. Kenn dàq ko cee bëre, boo nee un doone deux. Moo daan Balla Gaye deux. Génération moo ci njëkk a nekk roi des arènes. Kon ñi dàq bëre ci làmb ji moo leen daan.
Reug Reug nekk xale boo xamante ni nii defe naa ni kenn dootu ko naataale ci ay morom, ndax bi mu dugg see dafa wane boppam ci lutte simple. Ñooy déetewaay mu ñëw lutte sans frappe, lutte avec frappe bi. Fekk ñi fi gën te ku ci mel ni Gris 2 musul daanu, mu daan ko avec la manière.
Ay moromam moo ci mujjee dugg ci làmb, 2013 la ñëw. 2013 ak léegi yàggul de. Bi mu ñëwee 2013, daf fekk ay ndaanaan comme Alioune Sèye Junior, comme ay Obama, comme ay Clinton, comprendre, comme ay Fall Yaraax, comme ay ñoom Brise de Mer, comme ay ñoom Balla Gaye Junior, comme ay ñoom Jordan, ay ñoom Basuka bu Ngoy, ñoo ñëpp dafa bëre ak ñoom. Comprendre nga? Tey nekk champion ba xam ne avant muy ñëw ci lutte avec frappe dafa wone boppam. Parce que Reug Reug bëre na samedi, moom ak Thier Balla Gaye Junior daan ko bët set, ñu teg benn chambre à coucher fële, xaw ma kii salon Ibamar, mu war a ñëw bàkku si ñëw takk ngemb.
Te boobu dafa ñëwoon pour bàkku.
Samedi la bëre, samedi ñëpp di xaar ne day Reug day ñëw bàkku si, ndekete moom daa ñëw pour jël si làmb ji.
Mais est-ce que nekkul dama xool Samba couché bi xam ne lii jekk na ci man, mu ne non, lii moom du ma ñëw di bàkku di bàyyi gars yi ñuy
Xam nga liy problème bi, Reug day mbër. Xam nga mbër dafa am mbërëntu am, moom mbër la mbër. Tey instant yii nii bu xëyee nekk roi des arènes du bett kenn, moom Omar Kane.
Waaw, loolu mën naa nekk.
Du bett kenn parce que ñu bëri xalaat nañ ne Reug Reug mun na nekk roi des arènes. Am na mbër yu fiy bëri xalaatuñ ci ñoom roi des arènes. Te Reug Reug waa Caaroy instant yi ak séeréer si dañ ko yaakaar pour mu andi leen roi des arènes. Nee naa la bi mu ñëwee lu kenn mënta mësta def séeréer, doonte séeréer ay ndaanaan lan def lépp si làmb, mais moo leen tegle di leen limal ñii 4, ñii 5, ñii 7, ñii 8, ñii 9, ñii 10.
Yow la fi Te saa boo bañee mu ne dama lay daal.
Mësul am lébu bu ko def ci biir Non, déggoo li ma la wax, saa bu ngeen werantee ba mbiiloo mbaaloo ba bëri, bu ngeen dajewaatee mu daan la. Tey ku ko fi daan ku ne Reug Reug mënoo ma andil ci làmb ku ko tegle daan ko ñetti yoon.
Mais ñu ci bàyyi dañ ne woon teel na pour mu bëre ak Bombardier, dafa teel.
Teelu, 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 ah ay wax ni.
Teelul.
Non, luy teel, Omar Kane seetaan tàkkusaanam ak Sa Thiès 5 mars 2023 bii ñu génn. Ah mais sa waay bii ñu nekk, sa waay kii ko bëree Sa Thiès ak mobilisation ba mu andi, dara teelu ci moom.
Mais moo ni mu bëree ak Sa Thiès.
Waaw.
Est-ce que noonu la war a bëree ak ki nga xam te ne mooy Bombardier?
Non, bokkuñu, bokkuñu.
Ban différence la ñu am?
Combat rapproché la war a bëre ak Bombardier.
Jege ko.
Waaw.
Est-ce que coup Bombardier baax na ci moom?
Parce que Non, bu defee déggoo li ma la Reug daa war a profiter Bombardier ba àgg ci moom, li ko daggee ci dënnu Bombardier jëm ci suuf la war a bëree ak moom.
Woo
Li ko daggee ci ndigg li jëm kaw, bu ci bëree ak moom poson la.
Mais li ngay wax ni doy na waar de, kon woo jàppanteeg moom ci kaw.
Man maay waxe jàppante ci kaw, loolu du avantage su Reug Reug. Reug Reug dafa war a xaaj Bombardier, mais pas ñëw jàppante ak moom puusante. Bu ko defee du baax parce que Bombardier li ko daggee ci ndigg li jëm kaw, lu mu ci jàpp moo ko moom.
Mais est-ce que bu dawee jël ko suuf, Bombardier du ko fàq wala mu
Non, pas daw jël ko ci suuf, day profeke jéem a xeex ak moom, jógloo Bombardier, bu jógee mu tuuse ko ci kaw, yër ci tànk yi, jéem a génn, dooraat ci kaw, jéem a jàpp tànk bi guitare wala mu jéem a jàpp demi flexion wër ko ndomb comme ni mu bëree ak Elton. Mais le fait que ñëw bàyyi ba jël, bu jëlee ku Bombardier làmbam yàqu.
Kon su ma déggee daal mooy Bombardier dafa war a ñëw bàyyi Reug Reug combat bi, Taxaw may ko à distance.
Non, Bombardier combat moo gën a lese ci moom. Parce que waaye ku daan Balla Gaye, daan ñaata mbër ci làmb, nekk deux fois roi des arènes, lan ngay prouver ci làmb?
Moom la gën a woyofee.
Tey bu la Reug Reug daanee, dañ naan fin de carrière nga nekk. Boo daanee Reug Reug, da ngay ñamaat ci xale yi. Tey bu ma doon moom, bu arbitre bi sifflé, damay suul samay tànk rek di ko déglu, tàllal sama loxo di ko déglu rek, di ko déglu rek. Moo maye sens rek, moo am lu muy prouver. Bombardier amatul lu muy prouver, parce que bu daanee Reug Reug, ban impact lay am ci carrière am?
Waaw, ndax ku daan Modou Lo.
Ah Yow doo ma bàyyi.
Daan Balla Gaye 2.
Ñaari yoon Balla Gaye, ñaari yoon.
Daan Daan ku mel ni Tyson.
Modou Lo. Waaw, daan Cech.
Defe naa ne, waaw, defe naa ne daan ki nga xam te ne Reug Reug du nekk événement.
Non, non, sa waay, déggoo li ma la, combat bi rek moo ci mën a gagné. Bu ko daanee def exploit bu rëy.
Bu Reug
Fu Balla Gaye prouvé wul, mu ñëw prouvé fa. Fu Modou Lo amul dara, mu ñëw am fa dara. Kon combat bi rek
Kon su ma déggee mooy su Reug Reug génnee ci combat mu Bombardier, Modou Lo mënatu koo bañ, Balla Gaye 2 mënatu koo bañ.
Ousseyn, li may laaj yaa ma ko gën a xam waay.
Dé, damay laajte parce que ñi seetaan xamuñu.
Non, Reug Reug bu daanee Bombardier, kan moo ko mën a bañ ci làmb? Dama lay laaj.
Xaw ma ko de.
Reug Reug bu daanee Bombardier, moog Tapha Tine làmb la.
Waaw, mënu koo bañ.
Day jaadu, parce que Tapha Tine daan na Bombardier ñaari yoon, mais nag wëlbit gàng amu ci, mais daan na ko ñaari yoon. Comprendre nga? Eumeu Sène daan na Bombardier, Balla Gaye Bombardier daan na ko ñaari yoon, Modou Lo Bombardier daan na ko. Reug Reug bu ñëwee kooku daan ko tey xale, kan moo ko mën a génne ci VIP? Sa waay, Reug Reug champion la de.
Mais combat bi dafa am benn combat bu ci nekk bu neex, muy diggante Ama Neex ak Bébé Diène. Ama Neex ak Bébé Diène, combat boobu moom la amateur yi ak supporter yi ñi ñëw ci stade bi ñëpp Combat boobu moom la ñuy xaar.
Di xaar. Sa waay, Ama Neex Bébé Diène nag dafa nekk combat boo xam ne, ah, na ci gars yi def attention nag de.
Wax ji leerul de. Wax ji leer, non, wax ji leerul sama bopp.
Non, Na ci gars yi def attention, Ouzin.
Lu tax ñu ci def attention?
Ama Neex bu amee doole mën na lu ne.
Su amee doole.
Lu mu def moom la.
Non, wax ji dama bëgg mu leer.
Bu amee doole mii ma lu ma ko dara wala déggoo ma.
Cong Ama Neex.
Déggoo li ma la wax.
Daw dugg ci digg bi.
Këf boo xamante bi ni daan na Xaadim Gajaga, daan na Moussa Dioum, daan na Boy Bawol, daan na kii nu mu tuddati, kii waa ji waay.
Kan?
Damay fàtte tur bi.
Fu mu nekk?
Xam nga daa bokk nag kalaaf ba mool 1 Ndiasse ak Usine Doole, te Usine Doole kese ko ci daan. Ama Neex ay moroom moo ci gën a néewi defet wala ci li ma xam. Man de guy gi laa xam ci ku ko daan ak Ama Baldé ak Usine Doole.
Ñett ñooñu nga xam ci
Ñett ñooñu laa xam ñu daan ci carrière Ama Neex. Des fois nag carrière yi, combat yi day sore. Daan na Lac Rose.
Waaw.
Daan na Lac Rose. Këf moom ci la daan Lac Rose.
Waaw.
Moo tax ma ne la këf mu daan Lac Rose, daan Boy Niang, daan Mool 1, daan Ndiasse, daan Pape Faye. Comprendre, daan Boy Niang. Non, bàyyiwul Bébé Diène, mais attention xale bi
Mais Bébé Diène, Bébé Diène fougue de jeunesse bi muy dégagé.
Mooy yoon.
Looloo yoon.
Mooy yoon.
Ah, ñëwal ko.
Xam nga lan moo tax mooy yoon? Bébé Diène xale la. Xale bu ndaw a ndaw a ndaw la. Est-ce que xam nga ne Bébé Diène ay 95 wala 97 la judd. Bëri laa la xaaj bi moo ci gën a nekk xale ci ay morom.
Mais bëri Ama Neex, nan la Bébé Diène war a bëri? Parce que Bébé Diène, kenn ku nekk xam na ne day xeex di sànni coup, daw jàpp, te Ama Neex attaquant la.
Waaw.
Naka la war a bëree?
Ama Neex bukki timis la, bukki timis la. Boo ko dàqee sa gétt, bul wóolu, Ouzin.
Day ñëwaat.
Boo ko dàqee sa gétt, toogal nga sàmm bu baax te xam ne tôt tard day ñëwaat. Xamal ne tôt tard day ñëwaat. Saa ay combat la boo xamante bi nii, wallaay lancé maa lay wax lu day waar, Ouzin. Bébé Diène, combat bi baax na ci carrière am trop, na ko respecté, na respecté, na gën a respecté Ama Neex, donte li muy def nag affaire u làmb la, day làmb quoi, day neexal làmb.
Bii de.
Parce que xale buñ la boole grand frère, boo ñëwee da ngay yëngal, parce que doo ñëw toog na ko non grand frère nangam nangam.
Waaw, ci jaay bés bi la bokk.
Donte di nga ko jox da ngay ñëw jaay bis bi pour boo ko daanee moom fu mu la mën a yóbbu. Bébé Diène daanaan la, plus de 10 combats yu mu bëre wala 11.
Léegi tënkal ma foofu, wax nga carrière benn rek laay tëjee. Ah, muy Sokh ak Jackson, foofu rek laay tëjee ak yow.
Birima sey Birima.
Ma Benn baag.
Bu waxee ren bala ba bu waxee ren balaa waxati muy déwén, parce que Birima nag.
Yow mënoo maa bàyyi. Continuer.
Birima la nag ak kii nu mu tuddati, Sokh, l'espoir de Pikine. Parce que Sokh tamit jàppal ne bi muy dugg si làmb, premier combat am dañ ko daan moom ak Moustique fële ca terrain église. Ba mu jógee foofu nag ñëw Bëreeg macha Allah daan ko, bëreeg Mara Ndaw, bëreeg ñoom Rambo, bëreeg ñoom Boursine, Youssou Ndour bu lébu ko, bëreeg Ndigal, bëreeg Gàmmu Gay, ñoo ñëpp da leen a daan. Comprendre nga? Nekk champion boo xamante bi nii mbër, nekk champion boo xamante bi mbër njëkk na ko Pikine, mais pour l'instant ci ay moromam biir Pikine li mu fay fayeeku mbër fayeeku ci ay moromam. Loolu nag fulla ak jom ak fayda moo ko may. Te mbër la boo xamante bi nii tamit, kaay ma wax la benn affaire, bari nañu ko dàq bëre Pikine ci ay moromam, mais fii mu toll ci làmb am na ay moromam yoo xamante ña nga Pikine tolluñu fa. Kon nag loolu li ko may, bu mu ko caaxaane, bu mu ko sàggane. Comprendre? Waaye day bëre xale boo xamante bi nii mi ngi ci 15 combats, am ci 2 défaites. Moom Birima, 15 combats, 2 défaites.
Lan mooy Birima bi? Birima bi lan lay tekki?
Non, Birima bi li muy tekk mooy Jackson bu amee combat nga koy gis ci média, bu amul combat doo ko gis, doo gis interview, doo gis dara Jackson. Moo tax ma tudde ko mbër ma ci ruq ba, bu waxee ren balaa waxati muy déwén.
Lu ko bëri defe naa ca tool la Fële ca waalo.
Ay waxam bëriwul. Non, yooyu ruq waalo la, bu waxee ren balaa waxati muy déwén. Tàkkusaanam rek nga koy gis mu doog a génn ci média, mais bu amul Bu amul, déggoo li ma la cosaan.
Tàkkusaan mooy Pape Ndoye.
Corete Luc Nicolas numéro 2. Tigre Junior.
Keroog de ku ma waxoon ne moom Pape Ndoye noonu lay demee, mën na la déedéet.
Déggoo Dafa am fu mu jaar avant Pam Ndoye sax, moom laa lay wax nii.
Ate ñëwal.
Corete, Luc Nicolas numéro 2, cosaan, Tigre Junior, Boy Niang numéro 2. Ñoo ñëpp da leen a boole daan leen. Stade Iba Mar ba mu ñëwee ba mu bëree kàngam, kàngam da koo daan. Mu ñëwaat góor gi étudiant daan ko, mu tegle ñaari defet saison ba tëj, li mbër gën a bañ.
Teg la ñaari defet saison ba.
Defet yi mu am ci carrière am muy ñaari defet yooyu da koo tegle saison ba tëj. Bi saison bi tëjee nag ubbi, mu ñëw ñu jox ko rawaan bu roog énergie, mu daan ko. Ñu jox ko bu laal bu lamsaar, mu daan ko. Ñu jox ko sang bu lees tigre, mu daan ko. Ñu jox ko premier grand combat am 14 décembre, moom ma Pam Ndoy, mu dóor ko mu daan ko. Deuxième grand combat am ñu jox ko Naaru Sokaas, mu daan. Troisième grand combat am ñu jox ko Ahmed Dem, mu daan. Quatrième grand combat am ñu jox ko 25 décembre ba ñu génn.
Ñàkk jariñu.
2023 moom ak ñàkk jariñu mu daan, 2022 mu daan.
Combat bu métti te yàgg waay.
Waaw, bu métti te yàgg.
Oh.
Neex lool. Kon nag ñoom ñaar tey bu leen làmb boolee da ngay xam ne ay champion lañ.
Mais dama gis Sokh mu mel ni ku yokk poids ci diggante ci combat bi.
Ku wàññi.
Dafa wàññi.
Waaw.
Wala boog samay bët a baaxul.
Sokh nam tolloon Contre Marley ak Franc dafa wàññeeku de, dafa dégraissé wu.
La moo waral wàññi poids bi nga yaakaar?
Non, Mooy yoon, parce que mbër bu fekkee ne dafa jeg saay woon nganda, mu jeg saay wàññeeku, xamal ne am na lu xew. Contact yi bëri na, nelaw yi néew na, sato ba bëri na, daw 100 mètres yi bëri na, doo lekk lu la neex, doo naan lu la neex.
Mais damaa dégg mu ne kenn toppatoowu ko, lépp lu mu def magam góor ko defal, moo koy fóotal, moo koy jox mu lekk, moo koy may mu naan, mu daw làqatu.
Moustapha maa ko jëli woon ca Soma.
Lan Lan nga jàpp ne loolu la namu ci combat bi ba tax mu daw làqatu, làqatu bu metti boobu?
Non, lamb mooy la gis nga sa waay lamb, gis nga jàppale nag dafa rafet mais du force. Jàppale dafa rafet torop, ses bu rafet la mais du force. Parce que nag ay autorité wala ay homme d'affaires bu nekkee Pikine, Sokh dëkk Pikine, li jekk mooy ñu jàppale waa Pikine, war a bañ a bàyyi waa Pikine dem di jàppale ji waa Parcelle. Comprendre nga? Mais nag tey kaay jàppale ma du force, parce que da nga am combat ñu fay la ay millions, nga dem waajale sa morom waajale. Buñ la jàppalee yaa ngi si, buñ la jàppale wut yaa ngi si, parce que buñ la jàppale wut da ngay ñëw sëgg bëre bis bi de.
Mais Sokh dafa bëri ñaari combat digganteem ak Franc. Taxaw di Ak Marley, mais na mu bëree xàmmeewuñu Sokh.
Ak Marley. Waaw, loolu la wax.
Xàmmeewuñu ko.
Moom moo ko waxal boppam 19 juin 2022 moom ak Franc, waa jàmbaar tëggoon ko. Mu génn foofu 14 janvier 2023 moom ak Marley mu bëri combat ba nii, mu ne moom dafa toog xàmmewul boppam. Léegi nag man la kan boobu ñu ngi koy xaar le 25 décembre.
Jackson ni mu bëree ak diggam ak ñàkk jariñu, bëree koog diggam ak Pape Ndoye, est-ce que noonu la war a bëgg a bëree diggam ak Sokh?
Non, man damaa gis ne Sokh am na combat, Jackson am na combat bu mësul am.
Am na combat bu musa am ba mu dalee bëri ba léegi.
Ah oui.
Lan moo tax loolu?
Sokh la am. Gars yi nañ bàyyi caaxaan, yaakaar na Sokh benn gaan buy victimisé wu la, benn gaan bu fi deful dara, benn gaan boo xam mbër boo xam tekkiwul dara. Saa waaye Sokh dafa am ay victoire, am ay tàkkusaan, jëf leen teg ay ndaanaan daan leen. Seexu Amar jëf leen teg ay ndaanaan, ay ndaanaan daan leen, mu daan ay ndaanaan. Comprendre nga? Kooku nag il faut que ñu bàyyi ko xel. Combat bi laalo moo gën a rëy ci carrière Jackson, combat bi.
Ci wàllum xeex, est-ce que Jackson mën naa xeex ak Sokh comme Imposé?
Non, xeex ba du neex. Xeex ba mënul neex.
Lu tax?
Parce que ndaama la ak njool dañu sutante de trop.
Day yóotu.
Dañu sutante de trop. Bu ko yootoo, bu ko koree nag mën na ko dóor dóor yu dal moom Jackson, mais bu yootoo Sokh, Sokh bu góorgóorloo tuuti tàllal loxo bi bu remisé, Jackson mën na ci am problème. Mais combat la boo xamante du ñu raayante, Mënuñoo raayante raayante bi nii ak wax ji nii ci signature bi la rek, ñuy limité parole yi rek. Mais bu arbitre yi daggee jéng yi mbiri ma moom sa waay du raay mbër.
Léegi dama ne woon foofu laa yem, waaye fi may tëjee mooy le 1er janvier.
Foo yem baax na, man maa ngi fi de.
Nag man xam naa nag bu mag nga. Doo yàq ngooñ.
Wallaay ndeysaan.
Léegi le 1er janvier laay tëjee.
Waaw.
Lan nga ci wax? Coow li bari na.
Le 1er janvier.
Waaw, le 1er janvier.
Waaw, le 1er janvier nag, liy problème bi mooy pour l'instant adjoint maire de Pikine.
Waaw.
Modou Xarañ Lo.
Adjoint maire.
Waaw.
Non, wax ji leeragul sama bopp de.
Adjoint maire de Pikine, Modou Lo.
Lu tax adjoint maire?
Dafa sës ci maire bi rek.
Kon bu maire bi voyagé, mën na ne mooy jiite.
Déggoo li ma la, maire bi jërul voyagé de, bu demee Zac Mbao rek mooy toog maire ba.
Oh. Mais Loolu du neex waa Pikine de.
Parce que xam nga lan moo tax? Ah, du leen neex, nañ ko dindi 1er janvier. Dindi laa ngi fi di. Booy ñaa ngi nii taxaw
Mais est-ce que Modou Lo pare na pour ñu parce que Modou Lo nee na dañuy jooy ba faw. Noppi moom, noppi moom dakk na moom.
Non, kaay ma wax la nag, Boy Niang nag nee na ko nax yi jeex na de.
Jeex na.
Nax yi jeex na tàkk, parce que bul fàtte ne Modou li waral Boy Niang ne ko nax yi jeex na.
Mais dafa am ñu ci bari.
Bouba Diop mi ànd ak Boy Niang, Modou Lo da koo daan. Cheikh Niang mi magu Boy Niang, Modou Lo da koo daan. Dafa daan laay bee, ñaataa ngi noonu? Trois. Eumeu Sène ñaar yoon, ñaataa ngi noonu?
Cinq.
Ama.
Six.
Six. Ab gox nag ku fa dugg six fois am fa six victoire. Sa waay Lim gaay nañ la lim.
Mais dafa ndànk. Dafa ndànk, Boy Niang dugg na Parcelles de.
Trois.
Am fa trois victoires.
Deux victoires. Ousseyn, bu may wax de ma déglu. Man la Modou Anta de.
Waaw. Waaw, ñëwal.
Da ngaa fàtte Zos.
Waaw.
Da ngaa fàtte Garga Mbossé. Da ngaa fàtte Dolph. Ah. Deux benn défaite.
Kon deux victoires la fa am, benn défaite.
Waaw. Bii mooy Quatrième mu fay dugg.
Zos ko fa daan.
Mbëri foo ma wax secteur bu mbër dugg ma ne la ñaar.
Mais calcul bi Boy Niang di bëree.
Ah.
Est-ce que arrangé na ko digganteem ak Modou Lo? Ndax Modou Lo, ku ko xam ku nekk xam ne day calcul moom tamit bu baax doo ko ñëw. Dañ ne Modou Lo, Boy Niang day calculer, mais Modou Lo dàq calculer ci làmb.
Boy Niang ñii la gën a mën a gaaw a bëreel jël am ci. Du ma ne daan leen de, ñii la gën a mën a gaaw a bëreel jël am ci. Ku ci mel ni Bombardier mi toog.
Boy Niang moom.
Parce que day ñëw da lay daan wala nga daan ko. Ku ci mel ni Ama Baldé, Boy Niang.
Kon lan lay bëgg? Kuy taxaw di ko xaar.
Kuy taxaw di ko xaar neexu ko, neexul Boy Niang.
Kuy ñëw moo ko gënal.
Waaw.
Ndax booy ñëw da ngay oyof.
Kuy ñëw, non, même bu dul loolu lépp, pour combat am ubbeeku ci kii ñëw la gën a aay. Da lay daan facilement wala nga daan ko. Mais ku mel ni Bombardier, ku mel ni Ama Baldé, ku mel ni Malick Niang, ku mel ni Sa Thiès, ku mel ni Balla Gaye, bu Boy Niang doon bëree ñoom fii ba suba, jël day am, dañ lay daan wala ñu daan ko. Mais ku ci mel ni kii nu mu tuddati, Lac de Guiers, ku ci mel ni Tapha Tine, ku ci mel ni Kanaan, des na keneen ku ma xalaatoon. Ñooñu buñ doon bëree Boy Niang ak ku ci mel ni Modou Lo, ku ci mel ni Modou Lo buñ doon bëreewaat ak Boy Niang, à tout moment mën naa niil, waaw.
Non, dégguma li nga wax de.
Modou Lo ak Boy Niang mën nañoo niil wala ñu mi-temps.
Non, loolu amateur yi xaaruñu loolu de.
Wallaahi, bu Modou Lo taxawee bañ a jël ay risque, léewtoo jëmale suba, saa Boy Niang ne bëreet mu ne bëreet mii me dajeeg moom, mën nañoo mi-temps.
Mën nañoo bëre ba abi tas ne dem leen noppalu ji naane ndox.
Façon bëre bi muy bëre, depuis ma seetaan ko mu dugg ci làmb novembre 2008 bi la ñëw, moom ak Ama, bëreeg ay ñoom Biis, bëreeg ay ñoom Aykon, bëreeg ñoom Modou Diouf, bëreeg ñoom Dolph, Brise de Mer, Pape Sène, comme comprendre nga, Saka Dior, ñoom ñëpp mu bëreeg ñoom. Depuis booba léegi, bu njëkk daan na la attaqué tout dox sa kaw. Mais après combat am ak Saka Dior ba tey, rythme bu ndaw lay bëree. Rythme bi mooy du dox sa kaw. Mais Du daw.
Da koy dagg.
Daa wàññi rythme bi, du avancé jëm sa kaw, mais boo avancé jëm ci kawam it da nga ko fay fekk, du daw. Mbër la boo xamante ni Arbitre du siffler mu mel ni Balla Gaye wala mu mel ni Bombardier ñëw sa kaw.
Mais xeex ba. Mais xeex ba, dama gis, dama dégg Boy Niang ne ko booy xeex da ngay sëgg. Cela veut dire Boy Niang mu ngi jàng Modou Lo bu baax.
Boy Niang daa xeex Modou Lo.
Mais Modou nee na ko xeex làmb xeexu mbedd la.
Li ma gis, Boy Niang daa xeex.
Boy Niang daa xeex Modou Lo.
Waaw, ci xeex buñ réglementé.
Taxaw dóorante.
Fekk ne Maanaam tey ci xeex buñ réglementé nii, Boy Niang moo daa xeex, mais bu dee ci xeexu làmb, Modou Lo moo daa xeex, parce que Modou Lo xeexu mbedd la yor ci làmb. Mais bu fekkee da nga ko gis muy takk gant di boxu nii, da ngay gis day xeex xeex bu jaar yoon. Mais bu fekkee dañ ko gis ci làmb, xeexu mbedd lay xeex. Mais Boy Niang mbër la boo xamante dafa vigilant, boo koy dóor da lay xool, bu lay dóor da lay xool.
Waaw, loolu am na.
Te saa boo màmmee ci kawam jël ko crochet droite bu la arrangé wu. Crochet droite boobu bari na làmb yum jeexal. Jeexal na mook Sa Thiès, jeexal na mook Sa Kajoor, jeexal na mook Pape Sène, jeexal na mook Mbiis, jeexal na mook Guy gi, jeexal na mook Garga Mbossé. Ku mënta jeexal am saa boo màmmee ñëw ci kawam jël ko. Balla Gaye 2 bi mu ñëwee, crochet droite dafa mooy fii la jaar,
Jotu koo daal.
Non, fii la jaar, fii la jaar congo bi am. Mais dama ne la Modou, coow li mën naa bëri, wax ji mën naa bëri, mais saa buñ tëjee géew day mel ni ponkal ngay gis ku bokkut ak ka nga doon signature. Looloo jaaxal gars yi.
Mais roi des arènes bi, Modou nee na da koy day bëri.
Mësul am ci histoire lamb
ba noppi daan ko, jël ko yóbbu ko Parcelles, tegal leen ko ñu tournoi, ku daan mu jox la ko. Mais loolu dafa yomb trop nag.
Du ma ko ñaanal ndam, du ma ko ñaanal defet. Ma ne du ma ko ñaanal ndam, du ma ko ñaanal defet, mais loolu du avancement wu lamb.
Jëmale ko làmb kanam.
Ah déedéet, mbër bu bàyyi bàyyi waale roi des arènes.
Est-ce que nekk ko tamit dafa bëgg def lu kenn musul def ci làmb?
Ah waaw, bu ko defee nag ñoo xam ne def na lu kenn mësul def, mais loolu du avancement.
Ba noppi def na lu ko neex.
Roi des arènes ci boppam laa la def lu ko neex. Roi des arènes amul valeur, nañ ko valoriser.
Nan lañ koy valoriser?
Nan lañ koy valoriser? Mooy tey xoolal Bombardier mi nekk na deux fois roi des arènes.
Xale bu la neexee nga jooy.
Léegi lan la si am?
Dara.
Tur rek nekk na ko. Tey roi des arènes Waaw Kese.
Ancien roi des arènes ngay dégg.
Roi des arènes tey normalement boo ko nekkee, chaque fin de mois da nga war a fayeeku ci CNG. Li ñuy dagg mbëri pour lan la?
Oh, yaa ngi dugg ci camp bu sensible.
Non dégg li may wax ragalu ma ko de, man la waa ji. Man la waa ji, li may wax ragalu ma ko.
Ah, ci ñëw.
Roi des arènes, CNG bi li ñuy dagg mbëri pour lan la? Nekk nga roi des arènes, Bombardier nekk na ko 25 décembre 2002. Est-ce que 2002 bi mu ko nekk ba 2003 wala 2004 bi mu koy perte ci Yékini, bu doon def sax fin de mois ñu fay ko, est-ce que du mu am lu mu ko apporter? Wala jouru tàkkusaanu roi des arènes ñu defal benn barrière or boo xamante bi ni ku ko jël jox ko sa soxna wala nga jox ko sa yaay, def enveloppe 1 million.
Mais da ngay gis ko xam te bu jëlee trophée da koy yóbbu këram sax, teg ko ne lii trophée nangam la.
Déggoo li ma la wax, boo demee roi des arènes bi ñu joxoon 8 juin, 8 juin 2014, boo demee ci Mbour 16 nga fay fekk.
Mais 16 dong lañ lay jox. 16 kese lañ lay jox.
28 juillet 2018 bi ko Eumeu Sène di jël, boo demee Mbao 16 nga fay fekk. 28 juillet 2019 bi ko Modou Lo di jël, boo demee Parcelles 16 nga fay fekk. 5 novembre 2023 bi ko Modou Lo di jëlaat, boo demee Parcelles 16 nga fay fekk.
Mais làmb de macha Allah Kenn xamu ko toog waay.
Lan mooy 16? Lan mooy 16? Loolu toogkaay kese la. Saa nañ ko valoriser. Bu saison bi ubbi 1er octobre, mbër bi daa war a bàkku si ñu jox ko enveloppe.
Mais nag-
27 août bu saison bi tëj, mbër bi daa war a bàkku si roi des arènes ñu jox ko enveloppe.
Nee na ku bëre combat wu 100 millions, titre roi des arènes, au moins ñu defal la trophée wu 200 000 wala 400 000.
200 000 sax dafa tuuti. Waaw, roi des arènes nañ ko valoriser, nañ ko waxtaane Ouzin.
Lan ngay wax waa làmb?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax na leen waa jaa ngi de booy bi.
Yaa xew de. Est-ce que xam nga man dama laa bëgg?
Xew ma nag, maa la raw, sama waay nga nag, dañoo yàgg de, sama boy bi Ouzin.
Kontaan naa ci yow.
Maa lay ziar.